Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne si nag ñuy topp te duñu bàyyi xel ci seen chaîne bi nga xam ne si mooy Sopp Nabi Original. Ñu ngi fii ci kër Serigne Modou Faye Baye Fall, jàmm gën en face cité mbër, doon ki nga xam ne si dafay yëngu ci wàllu ñaan, doon koo xam ne si Yàlla daf ko ci may. Tey nag dinañ waxtaan ci ñaari point, muy ci li nga xam ne si mooy wàllu seet, doon loo xam ne si am na ci may, waaye tamit ci li nga xam ne si moom mooy wàllu bayre, doon loo xam ne si am na ci may. Dinañ ci waxtaan ci ñaari point yooyu, yaatal ci bu baax, waaye laata loolu dañuy jox sunu gan, su ko defee mu daal di nuyoo, ñu dugg ci li nga xam ne si moom mooy waxtaan wi.
Waa Sopp Nabi, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaanal àdduna yëpp, Yàlla suñu borom def fi jàmm. In way simna fog seereer fop, xepp oxu ɓeena ɓiy no seereer, in way simnang te jokatang o njal, te layata ye o ɓiy nuun, o ndokoor nuun, o ndaan nuun, te fas yéene u gara waxtaan fa nuun na cira ke andoona yee ka njega na jamano ne, yaam xadna ne ka jaxasu te ku refna ka jeg te cosaan ka jeg, a ref ka andoona yee in fop ka i ñoowano, te xu sagnitna ke caaci ke nqaƴ'ina me foogaam waagay jega jafe-jafe. Roog koy te saqu fop, ndaa Roog ka jeg ka ta fokatitna in, ka andoona yee ka i mbaro ɓeera te, ka i mbaro mbarluwaayo te, yaam Roog reta sakna in bo pare ka xaƴa in i libre o. No ke i libre na yo koy te waralu képp ku kiin a jaaxlatonga xooxof wala cerof, ko waro ret ɗeeto pog fo xa andoona yee a jagwangi, ta ɗeetanong, a ñaananong te ke refna te tawatofa, Roog a safara in. Maa ngi nuyu sama sëriñ sëñ Mourtala Fall, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Bisimilah.
Jaajëf ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa ne dañuy dugg ci waxtaan bi, ñuy waxtaanee wàllu bayre, waaye tamit di waxtaanee wàllu seet. Dañuy njëkk ci benn point bu njëkk bi, muy wàllu seet, doon loo xam ne si askan bi dañu koy yittewoo. Am na loola ci Yàlla may, ci ban anam nga koy defee ak lan lañ ciy gën a leeral ci li nga xam ne si mooy askan bi nga xam ne si ñu ngi lay seetaan ci àdduna bi wërngal këpp?
Waaw, xam nga xam-xam dafa am te Yàlla am na ñum ko jagleel benn ci doomu aadama yi, waaye du ñëpp nag. Xëy na riir mi mën naa bëri, kenn ku ci nekk mën ngay wax, waaye nag xam-xam jagle daf ciy am, lu ñu jàng itam daf ciy am, waaye mayu suñu borom daf ciy am. Yaa ngi dégg? Waaye ki nga xamante ni daf ci am jagle ak dafa war a nekk ñaankat, maanaam ñaankat dafa am ñoo xam ne tey jii nii xëy na mën na laa neex rek, wala mën ngaa bëgg xaalis rek tax nga dugg ci. Am ñoo xam ne buñ ci nekkoon, buñ ci amee xaalis dañ ciy nekk, bu dul xaalis dañ ciy nekk. Loolu jagleeg suñu borom la ak kuñ ko sant mu war koo def, ndax Yàlla moo ko boole ak jaam ñi. Te maanaam kenn ku ci nekk am na lu tax Yàlla wàcce la ci kaw suuf. Li tax mu wàcce la ci kaw suuf nag faaw da nga koy def, waaye nag am na ñuy roy, am na itam ñuy bëgg am koom wala ñuy bëgg dara ngir def ko. Waaye lu ci man di am daal, lépp lu mu ci man di doon na tegu ci xam-xam, tegu ci xam-xam ak njub ak ragal Yàlla ak xam li ngay def ak di ko def itam ngir nit ki lépp lu muy def ci boppam war naa nekk lu lew. Loolu bokk na ci li nga xamante nii lu am la. Maanaam seet dafa nekk loo xamante ne nii lu am la, te xam-xam la, xam-xam la nag boo xam ne xam-xam bi ci gën a wér mooy gi nga xam ne jagle la, maanaam jagle la. Waaw, mën nañ koo jàng nag, waaye bi ci nit ki yor te mu nekk jagle di mbiru baatin moo ci ëpp solo te moo ci gën a wér. Wér gi mooy lépp loo ciy wax lu leer lay nekk, lépp luñ la ciy won itam lu wér lay nekk. Waaw, moo tax buñ koy def ñun ci anam yi ñu koy defee, loo ñu ci sant ci ñu koy def, bu fekkee nit ki daf ñu woo jox ñu turam képp, lépp loo xamante ne nii gis nañ ko ci moom dañ ko koy wax. Te lépp luñ koy wax itam du doon lu muy teggi, ndax lu muy teg bëtam lay doon, ndax luñ lay wax dañ lay wax li nga xam ne moo nekk ci yow, nga xam ne looy teg sa bët la. Waaye kii gàtt na, kii njool na, kii ñuul na, diw sàngam, kii diw la tudd, moytul diw nangam, yooyu duñ ko def. Waaye dañ lay wax li nga xamante ni sa aajoy bopp lay nekk, te boo xoolee di nga ko gis ci sa bopp. Mën naa nekk lu weesu, mën naa nekk ci jamono bi nga toll. Bu dee tawat, dañ lay tuddal tawat bi, tuddal la fa mu nekk, tuddal la fa mu commencé. Bu dee gàllankoor la, dañ lay tuddal gàllankoor bi, tuddal la fa mu nekk, tuddal la fa mu commencé. Ndax ñun bu ñuy seet, seet gi may seete, yaa ma ko laaj léegi, am na loo xam ne mbiru baatin la, mais lu mu ci man di doon seetu rawaan la, te dañuy woo rawaan bi ba mu ñëw taxaw, ñu laaj ko liñ koy laaj, mu wax ñu ko, te lu mu ñu wax dinañu doyloo, te suñ ko waxee nit ki loolu mooy am. Waaw, noonu la demee. Waaye seet daal moom am nañ ciy tegtal yu wóor que ne lépp lu ñu bëgg a xam ci nit dañ koy xam. Ñun bu ñu nit seetloowul sax, buñ la xasee xam, buñ la xasee xam rek, wala ñu jëflante yow, wala ñu xam la, wala ñu mës a gis sa image, Yàlla mën naa dogal bu fekkee say mbir mu ngi ci ñun, maanaam Dinañ tëdd guddi ñu won ñu ci sa bopp loo xamante ne nii moo xam lu jëm si ci yow la, moo xam loo war a am la, moo xam lu mën di doon. Su fekkee kuñ ko war a wax la, dañ koy wax ko ko. Su fekkee waruñ ko ko wax itam, dañuy def sarax yi ñuy def, buñ ko ko yéenewee def ko, noppi toog di xaar. Waaye lu ci mën di xew mooy maanaam nit sax bu waree am tur fii ci réew mi, suñu borom dañu koy xamal, ñu xam ko bu wér a wér ne kii war naa am tur wala nangam war naa ñëw ci moom. Bu dee kuñ ko war a wax la, dañ ko koy wax. Su dee kuñ ko war a wax it, dañuy toog noppi, xam ne Yàllaa dogal mu won ñu ko. Mais bu ñëwee dinañ xam ne maanaam xam-xam dafa yemul fenn, dafa ubbeeku. Ubbeeku gu mu ubbeeku mooy farlu ga nga cay def ak la tax nga nekk ci mooy waral mbir di xew, suñu borom won la ko. Waaye Yàlla bu naree ray nit te mu nekk ray goo xam ne nit ki dafa war a faatu, du ko won ab sëriñ, du ko won kenn, day jekki-jekki ñu ne nit ki faatu na. Waaye Yàlla lépp loo gis mu won ko nit, mu gis ko, dafa nekk loo xam ne tey jii nii, tey ni àdduna bi doxee, tey nit ki war naa mën a am gàllankoor bu jëm si ci moom te du lu naturel. Loolu la Yàlla di woon jaamam, ñenn ci jaamam ñi. Léegi nag kooku mooy waral tey sopp na bi ñëw ci sëñ Modou, war a génn fële am jafe. Du ma ko jël misaal ci yow sax, nit koo xam ne dafa war a génn am jafe-jafe, wala nit koo xam ne tey dañ ni ah kii bu génnee fi dina def accident, te accident boobu naturelul, bakkanam waru faa jaare mu ñàkk ko. Suñu borom dina du ko ko won moom, mais suñu borom dina jël ñenn ci jaam ñi won ko ko ne ah diw sàngam di nangam dina ko dal. Léegi nag loolu boo ko xamee yow da nga koy génneloo ay sarax, mu génne ko. Loolu bu ñëwee sax doole mën na koo bañ a am, wala du far ñëw, wala nit ki war a wuti dara, war a am gàllankoor te mu war koo am, te li ko koy xaj nekkut lu naturel. Yaa ngi dégg? Léegi suñu borom dina am ñenn ñum ko won ci jaamam ñi. Léegi nag mu ne la defal li, defal li, boo demee nga sàkk loolu am ko. Waaye Yàlla li nga xam ne da koo programmeel boppam, nga xam ne lii moom carrément sopp na bi bu doon naaw ci kaw jaww jee ko ñëwit du ko jot, maanaam Yàlla du ko woon sëñ Modou. Man ngaa nekk naa fekk nag ngay sonn ci nit ki di def loo nangam nangam, mu wóor na lii ngay koy defloo moom gisoo ci dara, nga continuer di ko defloo ngir di lekk ab xaalisam. Loolu nag baaxut. Waaw, loolu baaxut. Ñi nga xamante nii carrément Yàlla dina jox xam-xam, du ñu doxee noonu. Ci dëgg la ñuy dox. Buñ gisee dëgg wax la, buñ gisul dëgg xam ne gisuñu dëgg ñu bàyyi la nga dem sa yoon, duñ ci sonn. Noonu la demee. Maanaam seet loolu tax ñu koy, maanaam li nga xam ne nit ki da koo bëgg ci boppam te xamu ko, wala nit ki xamut fi mu jëm, wala nit ki xamul saraxam. Doomu aadama yi kenn ku ci nekk am nga bis yoo xam ne say rawaan wala say àndandoo dañuy soxla ay sarax. Sarax yooyu nit ki da ko war a xam ngir looy dugg wala looy xam nga xam ko. Ndax damay dégg léeg-léeg nga gis ku naan seet ku nekk mën na koo defal, maanaam listixaar ku nekk mën na koo defal boppam. Loolu du lu wér, ndax ki munta firi génti munta defal boppam listixaar. Te tey boo tëddoon def listixaar, Yàlla won la am ndox, boo xëyee xamoo li ndox di tekki, noo koy xamee? Soo tëddee Yàlla woon la mbooloo te munoo tekki gént, lan mooy firi mbooloo mi, lan la lay dikkal yow? Nga tëdd gént dugg ci oto accident, wala nga tëdd dugg fu lëndëm, wala nga gént dugg fu leer te munoo tekki, foog nga woo ku la ko tekkil. Léegi nag ka la ko tekkil kooku moo mën a listixaar, waaye yow mi doon defal sa bopp listixaar munoo ko def. Mën ngaa xam li ngay jëfandikoo pour def listixaar lépp ba def ko, def ko ci anam yu sell, def ko ci lépp, Yàlla won la. Waaye lim la won lan la? Léegi soo waree takki jabar suba, nga ne da ngaa def listixaar, léegi ñu won la ne la jabar ji baaxut, te gént gi war a tekki ne jabar ji dafa baax, mais noonu la la ko mën a misaale. Léegi nooy xamee ne baax na? Doo ko xam. Wala ñu ne la ah yow de doo am jabar, wala sa jabar ji day tas, fekk contraire la. Yow nooy xamee ne contraire la? Foog nga mën a firi gént, foog nga xam gént gi su ma ko géntee lan lay dikke ak lan lay firi, doog di mën a def listixaar. Foog nga xam itam nit ki buñ la wonee ci seet safaan, lan mooy contraire lu safaan bi, wala lii lan la taxawee, wala lan moo ko war a moom loolu la sabab. Maanaam loolu mooy seet. Waaye xam-xam niñ ko ubbee yaatalee ko noonu demeewul noonu, yombewul noonu. Bu yombee woon noonu kër gu nekk amub sëriñ. Te chaque jour nga gis nit ñi di wër sëriñ, toujours nga gis nit ki it am aajo di wëri lu ko faj wala lu ko saafaraal aajoom jooju. Gon sëriñ yombul. Bu yomboon kër gu nekk amub sëriñ Sénégal gii, ndax da ngay gis ne maxi bu amee chaque jour ñëpp ay entraîneur la ñuy nekk, waaye ñëpp mënuñoo nekk entraîneur. Day am ñu xam, am ñu xamut, waaye riir mee leen di yóbbaale. Mais sëriñ si itam ñoo waral loolu, ndax ñoo yombal xam-xam. Da ngay gis ku toog ne la boo defee garab sangam wala nangam, soo ko defee sa aajo bi nga bëgg faju, te pourtant demewul noonu. Man mën na maa yëkkati garab bi jox la ko ne la lii lay faj ak lii lay nga dem ci faj 100 nit duñu wér, te man saa yu ma ci jëlee xob faj ci nit mu wér. Ñaan dafa am nu muy doxee, affaire rawxaan la. Léegi rawxaan yooyu nag dafa am lu leen di tàggat, li leen di tàggat, nit ki leen di tàggat da leen di xam. Xam gi mu leen di xam moo waral mu leen di tàggat ba lépp lu muy dugg suñ borom jàppale ko ci. Mais bu loolu amul, ndax toog rek ñaankat laa rek dama yëkkati rek di joxe, man ngaa bañ a am résultat.
Loolu moom lu wér la te benn boroom xam-xam bu koy dindi amul. Waaye nag jamono ji moo demee noonu, kenn ku ci nekk da ngay xool li nga xam ne moo la gën a arrangé ngay doxee noonu. Man seet dama ko bàyyi woon. Li tax ma bàyyi woon ko mooy ay jamono boo demaan ci tey ci ginnaaw, ndax dafa am loo xam ne dina dem ba am lu muy niru. Man nit danaan ñëw ci man comme mbër yi nga xam ne dañuy bëree, te ñu ci bëri buñ ko déggee dinañ ko xam. Da nga daan ñëw ma seetal la sa combat ni la nii ngay daane nit ki, nii nga koy daane, nii nga koy daane, nooy bëree, nga ne ma nii lay bëree, ma ne la bul bëree noonu, tànk bee mooy daan mbër mi, kii moo koy daan, lee moo koy daan. Xam loolu moo gën a yéeme. Wala nga ñëw ma ne la làmb ji boo demee bu fekkee mënoo caxabal nit ki mu daanu, doo ko daan, ndax loolu victoire bi loolu la. Wala ma ne la boo munta song doo ko daan, ndax victoire bi loolu la génne. Te boo demee noonu lay demee. Dafa demoon ba am na làmb joo xam ne dama ne woon mbër mi nan ngay bëree, mu ne ma nii, ma ne ko seeboo nga jàng nangam, te combat bi des na weer, ma ne ko jàngal nangam ba mokkal ko, noonu nga koy daane. Mu jàng loolu, bi mu demee noonu la ko daane. Maanaam nit ñi dañ ma doon wër naan diw ji borom jinne ba moo taxoon ma bàyyi seet, ndax am na lu bëri loo xam ne bu yàggee cat lay indi ci nit ki te du ko jar. Nit da daan ñëw sax ne ma seetal, ma ne la mënumaa seet, te diir bi ngay di ma koy waxee xam naa lu bëri ci yow loo xam ne mën naa la ko wax, mais dama koo gàntaloon. Wax dëgg Yàlla am du ma la nëbbu. Demoon naa ba maanaam su làmb masaan am sax nit ñi dañuy ñëw sama kër ne ma wax ñu nu làmb ji di demee, ma wax leen ko te làmb ji du tuxu, noonu lay demee. Mais am na yu bëri da nga koy nëbb, waaye nag boo demee ba egg ci leeral da nga koy leeral won nit ñi ne lii la waaye du lee. Waaye seet moom du nit ku ñuul ki jigulaak lii ngay yaakaar muy tasak yooyu amul. Li am mooy nga ne nit ki lii di nga ko am wala doo ko am. Bu ca nit ka eggee am ko, xam ne li nga ko waxoon dëgg la. Boo nee ko du ko am, bu ca eggee xam ne amoo ko, mu xam ne wax nga dëgg. Waaye moytul tegtal yi ak defal ni nit ki bu génnee rek li muy def ci xelam mooy su àndeek nit ku gàtt rek danaan est-ce que du kii moomu jigut, bu àndeek nit ku njool danaan est-ce que du kii moomu jigut. Maanaam lu njëkk a traversé rek soo nee ko sax yaakaar foo toll day tas itam, bu génnee ñu dig ko benn affaire joxuñu ko sax mu ne la sëriñ ba waxoon dëgg la, fekk du dëgg de. Nit ñi léeg-léeg ñuy wax lu du dëgg, mën nañ laa dig loo xam ne programme wuñ la jox la ko. Loolu nag jikko doomu aadama la, waaye jotewut ak aajo doomu aadama dara.
Waaw. Leeral bu am solo bi nga xam ne si indi na ko ci li nga xam ne si moom mooy wàllu seet, yaakaar naa ni indi na ci leeral bu am solo, ndaxte du loo xam ne si ay làmbatu la, du loo xam ne si ku xees ki, ku xeereel ki, ku ñuul ki, ku gàtt ki, di ay point yoo xam ne si nit ñi danañ koy faral di wax ci wàllu seet, te mu doon loo xam ne si mën na indi jaxase ci xelu nit ki, doon loo xam ne si mën na indi gàllankoor ci xelu nit ki. Kon yaakaar naa ne li olof bi naan ki ko man ak ki koy jéem duñu benn, àdduna baaxoo coow, waaye kenn ku nekk xam na ka la man. Nga fàttali adresse bi fan la.
Waaw, jàmm gën lañ dëkk. Boo ñëwee ba jàmm gën rek, yaakaar naa ne koo ne sëñ Modou Faye rek dinañ la indi ba fi ma dëkk incha allah. Waaw.
Kon mu ngoog, jàmm gën en face cité mbër, foofu la nekk. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci suuf, mën ngeen a jokkoo ak moom su ko defee ngir mën a fa saafara li nga xam ne si moom mooy seen aajo. Ñu dem ci suñu dernier point, muy li nga xam ne si mooy wàllu bayre, doon loo xam ne si kiy jënd ak kiy jaay, animateur bi ak ki nga xam ne si mooy journaliste bi ak ñi nga xam ne si dañuy yëngu ci wàllu way, maanaam képp koo xam ne si yaa ngi yëngu ci mbir daal, soxla nga bayre ngir bëgg a siiw, ngir bëgg a am ci li nga xam ne si moom mooy avantage ci li nga xam ne si ca la nga yëngu. Suñu dernier point muy wàllu bayre, naka nga ciy yëngoo ak naka nga ciy baaxee askan wi ci li nga xam ne si mooy bayre?
Waaw, bayre lu am la te lu nit ñi di sàkku la. Nit day judduwaale bayre, nit day wut lu bayre. Maanaam bayre dafa am doole ci doomu aadama, ndax bayre tey mënoon naa fekk nit koo xam ne dafa ñaaw ba kenn, maanaam ñaaw ba nit ñi xam ne dafa ñaaw, nañ ma jégal ci kàddu gi, bayre mën na koo rafetal ba kenn du gis ñaawaay bi, ndax nit ki day mujjee am xorom, boo koy gis beneen takk ndeer ngay gis ci moom, waaye doo gis ci moom ñaawaay bi. Maanaam bayre day faral di def loolu. Waaw, bayre day maanaam dafa kéemaane. Tey di nga gis nit koo xam ne bugg la, jubluwu la, maanaam bu la gisoon finiti, boo amee bayre moom ci jëmmu boppam mooy wëlbatiku di ñëw di bëgg a xamanteeg yow. Maanaam léeg-léeg nga gis lu nit di lijjanti sax mu tag, su fekkee sëriñ bi koy ñaanal mën na bayre dëgg, soo ko ñaanalee lépp lu mu lijjanti mu sotti. Maanaam loolu mooy bayre, waaye dafa bëri ay façon, ndax bayre maanaam saa yoo ko amee te lépp loo lijjanti du sotti, wala saa yoo ko amee nit ñi jubluwuñ la, wala saa yoo ko amee maanaam loo wax kenn du la déglu, jàppal ne amoo bayre. Maanaam bayre dafa yaatu ay mbir, li ci tënku dafa bëri. Maanaam saa yoo ko amee rek sa dara du tag.
Maanaam lépp loo bëgg rek day am barke, suñ borom da koy jàppandal. Waaw, te bayre moom yaakaar naa ne liñ ci yor bëri na bëri goo xamante nii, maanaam tey jii lu ñu neex ci nit mën nañ ko koo def ci wàllum bayre, parce que liñ ci yor bëri na te du benn façon. Xanaa kay dañuy xool nit ki lum ñu jaral ak nit ki fan la dayoom toll ak kii ndax war nañ koo jox lii wala waruñ ko koo jox. Waaye lu ñu neex mën nañ ko ci def, ndax li ma lay wax mooy tey jii boo dëkkoon ci koñ, kenn amul ci yow soxla, kenn xamula foo dëkk, kenn du la lijjanti, bu la nit ñi rombee duñ la nuyu, suñ la sàngatee bayre 3 fan, maanaam képp koo xam ne daana la romb, maanaam ku la romb fu mu la mën di romb dina fexe am ci yow accès, wala mu jéem laa nuyu, wala mu jéem a duggalante ak yow. Maanaam loolu mooy bayre, ndax nit ki saa yu xamee bi bëree ci yow rek sa njariñ commencé feeñ. Connaissance dafa baax ci nit. Loolu mooy moo maanaam bayre, loolu lay def ci nit. Ak itam lépp loo yëngu bayre da caa baax ngir nit ñi di la bàyyi xel ak di la man di waxtaane ak di man di te nit ñi buñ la yàggee di waxtaane chaque jour ñuy gis ci yow xemmem teef gu tax ñuy ñëw di jënd sam njaay wala ñuy jëflante yow ci la ngay jëflante yow, mooy ci côté yëpp waaw.
Muy lu am solo ci li nga xam ne si mooy wàllu bayre. Yaakaar naa ni wax na ci lu am solo, doon loo xam ne si tamit lu soxal askan bi. Adresse bi mi ngi fii ci Diamaguène en face Cité Mbër. Képp koo xam ne si bëgg nga jokkoo ak moom, mën nga jël numéro yooyu affiché ci écran bi. Su ko defee mën a dégganteeg moom, sa aajo daal di faju. Serigne Modou Faye Baye Fall doon koo xam ne si Yàlla daf ko may ci li nga xam ne si ci lay yëngu, muy wàllu xam-xam. Tey doon loo xam ne si tamit vraiment soxlawut sax doon génn ci écran yi, soxlawut sax doon génn ci rajo yi di wax, waaye tamit mbir dafay toll foo xam ne si faaw nga génn wax, waaye faaw nga génn feeñal li nga xam ne si moo am, ngir ñi nga xam ne si dañu dugg ci milieu bi di wane loo xam ne si bokku ci ak di nax nit ñi ci xeeti tappaleeg yu ni demee. Mu génn ngir wane boppam, wax askan bi ni fii la, nit ñi tamit xam ne lii la. Képp koo xam ne si ñëw nga, da nga gisal sa bopp. Kon mu ngi noonu, na nga ko déggandoo noonu. Kon xam naa dañ koy jox rek kàddu gu mujj gi, su ko defee mu tàggatoo, ñu yëkkati li nga xam ne si mooy jotaay bi.
Waaw, sopp na bi bég nañ lool. Maanaam kàddu gu mujj gi mooy ñun ñëpp maa ngi ñaan Yàlla ñu tegu ci ak njub, ak itam nit ñi nga xamante ne ni tey dañ ñuy soxla te sëriñ munta ñàkk. Bu àdduna yëpp, maanaam sëriñ sëpp buñ maase woon di naxaate, chaque jour nit ñi di am aajo ju ñuy yóbbu ci sëriñ pour di ko faju ji, munta ñàkk. Maanaam suñ la 100 nit naxoon ni du tee rek di nga am bis nga dem ci sëriñ pour wuti sëriñ. Li ko tax a jóg mooy nit ki nga xam ne dafa jaaxle te mënalul boppam dara, nit ki nga xam ne dafa dem hôpital, feebar bu mu mënti yor ñu defal koy analyse ba sonn te gisuñu feebar, te mu xam ne moom mi dafa feebar te da ko war a faju ji. Nit ki nga xam ne dafa faju ba jeexal te amatul kenn ku ko dimbale, bëgg ku ko dimbale te Yàlla tax, nga dem ci sëriñ, suñu borom dénk ko xam-xam mu dimbale la te Yàlla tax. Loolu lañ daan doye sëriñ bu njëkk. Ak itam ki nga xam ne leer na ko ne dafa feebar te moom yaramam mu ngi metti wala yëg na tawat ci boppam te maanaam kenn xamut lu ko dal, loolu lañ daan doye sëriñ. Nga dem ci sëriñ mu génne la leen la lii moo la dal, saafaraal la ko mu wér. Yaa ngi dégg? Waaye du ak làmbatu, du loo xamante ne nii dafa yomb, ndax ci xam-xam lay tegu. Ndax tey lii sunguf la. Léegi sunguf bi maanaam man nan laa def ba xam ne lii day faj, nan laa def ba xam ne kii feebar bi mu yor lii moo ko war a faj. Loolu mbiru baatin la. Ak lan laay def ba nit ki bu ko jëfandikoo du loru te aajoom dina faju. Loolu dafa mat a xam. Léegi nag da ngay gis maanaam boo gisee nit ñu bari duñ am résultat, mooy comme ni ma commencé léegi, damaa jàng xam-xam, damaa jàng xam-xam, wala sama maam da daan faj, dama koo donn, te yow xamoo dara. Loo mën di jëli ci àll bi ak loo mën di indi te maanaam ràññeewoo wala yow xamoo li ngay def, munoo faj nit mu wér. Waaw, mooy comme liñ la wax rek, maanaam daal lépp lu mu ci mën di doon naka na ci xam jiitu. Waaw, bu weesoo loolu itam ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Képp koo xamante ne nii itam maanaam man yoruma liy faj sa aajo, maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla bu ñu gisante, waaye Yàlla na Yàlla wanale ki nga xamante ni moo war a faj sa aajo. Waaw, ndax suñu sañoon képp ku ñëw ci ñun la ngay sàkku nga am ko. Waaw.
Comme niñ leen ko waxee, yéen a ko gisandoo. Kon adresse baa ngi fii ci Diamaguène en face Cité Mbër ci Sopp Nabi original. Wéy leen dina topp ci programme yi tey wéy di abonné. Incha Allah danañ leen indil yeneen jotaay yoo xam ne si danañ ci waxtaan ci yeneen point yoo xam ne si tamit dana soxal li nga xam ne si mooy askan bi. Waxtaan nañ ci wàllu seet, waxtaan ci wàllu bayre, ci point yoo xam ne si yu am solo la. Di leen jox rendez-vous, dig daje ci beneen jotaay. Jërë ngeen jëf.